Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku waa Sénégal. Gannaaw bu ñu leen nuyoo suñu yi ba gën suñu yi tamit, yàlla na jàmm Yàlla nekk seen kaw, ñu ñaan mu nekk suñu kaw ñun ñëpp. Tey ñu jëloon benn thème, fas yéene si ànd ak yéen, muy lu ñu wax corruption. Moom corruption nekk phénomène woo xam ne dafa jaaxal àdduna, waaye yemul foofu, nekk loo xam ne day màbbal lu ñaan économie dëkk, waaye nekk si li nga xam ne day gàllankoor développement d'un pays. Waaw, kon nag yooyu dafa am ay danger, waaye am ay gravité. Moo tax ñëw na si nettali ne Borom subhaanahu wa taala rëbb na képp koo xam ne da ngay corrompre ak ku ñuy corrompre. Waaw, le corrupteur et le corrompu, laana Allahu arrachia wal murtashia. Nee na Yàlla rëbb na képp koo xam ne da nga nekk di corrompre ay nit. Kon ñu déggee si ni ki nga xam ne dafa jël xaalis di ko jox pour ñu régler ko ay mbiram, kooku Borom subhaanahu wa taala rëbb na ko. Waaye ki nga xam ne tamit nangu na xaalis bi, waaw, mooy récepteur bi, kooku tamit rëbb Yàlla mu ngi si kawam. Waaye moom corruption dafa xaw a nuroog lu ñu naan jënd ak jaay. Waaw, moo tax aaya bi nga xam ne bu mu wàccee muy tere lu jëm si wàll riba ak jënd ak jaay, dégg nga waa ahlu kitaab nuñ ko interprété, nee na wa xalallahu al bay'a wa xarama riba. Nee na Boroom subhaanahu wa taala naka lay daganalee lu ñu naan jënd ak jaay, alors que dem si côté bi daal fay araamal lu ñu naan riba? Kon loolu mat na di bàyyi xel, waaye lu neex a comprendre la, ndax soo xoolee jënd ak jaay soriwul ak riba. Tey mën nañ jël exemple. Tey su ma doon jaay kilo, exemple, ma war la jaay kilo, ma jaay la liibar. Kon loolu nga xam ne liibar bu stop te jox ma la ko, loolu riba la. Waaw, moo tax jënd ak jaay mën na di bàyyi xel baax a baax pour nga lekk si àq jàmbur dafa gaaw. Waaye nag yooyu yëpp nag lu ñuy am danger, lu ñu am gravité lii nga. Waaye non seulement yooyu nga xam ne mooy jënd ak jaay ak riba, lu muy grave di am ay gravité, ay conséquences, corruption moo gën a bon fuuf. Ndax benn corruption dafay tayalloo nit ñi, waaye yamul foofu, day freiner développement d'un pays, waaye tamit day xiirtal nit ñi pour ñu mën di fàggu lu daganul. Moo tax Borom subhanahu wa taala dañul di ñu ko wëttandikuloo. Am na benn agence boo xam ne ñooy gérer si wàllu corruption, muy International Transparency. Benn agence la, waaye ñoom bu ñu defee seen enquête, nee nañu réew yi nga xam ne ñoo nekkee Afrique sowu jant, nee nañu réew yooyu ñoo gën a ndóol, waaye ñoom réew yooyu ñu ngi si xooñu corruption. Ban conséquence ak ban conclusion ngeen tiré foofu? Soo xoolee en conclusion, réew yooyu ñoo nekk réew yu gën a sonn, ñooy réew yu gën a pauvre, ñooy réew yu gën a nekk si galère, ñooy réew yi nga xam ne ñoo gën a nekk si la misère. Waaw, kon nag Borom subhanahu wa taala du waxantu. Kon lépp loo xam ne tere na ko jaam yi rek, soo xoolee ay danger ñu ngi si, waaye ay conséquences yu négatif ñu ngi si. Gis ngeen beneen bi tamit, lépp loo xam ne Borom subhanahu wa taala digal na ko nit ñi rek, soo xoolee ba xool am na ay avantage. Waaw, kon loolu mat na di bàyyi xel baax a baax. Kon nag ñuy dénkaat nit ñi rek ñu bàyyi xel si yooyu. Te tey néew na nga dund si réew mi gis phénomène yooyu. Waaw, tey soo xoolee phénomène yooyu daa mujjee bokk suñu vie quotidienne. Waaw, rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllu jënd ak jaay, waaye tamit si wàllu transport, gis nañ ni phénomène yooyu tamit lu doy waar la. Te lu Borom subhanahu wa taala wax rek ne bokk na si phénomène yoo xam ne day màbbal lu ñaan économie. Am na benn xarit boo xam ne nettal na ma fële ci États-Unis, nee nañ foofu lu ñuy faral di wax, dañ naan li nga xam ne mooy policier bu ko jox xaalis mukk. Waaw, bul jox xaalis policier, waaye tamit bul dóor xaj. Ne à chaque fois ñoom loolu la ñuy wax. Dañ naan ki nga xam ne voyageur la wala migrant bi, dañ ko naan xaalis bu ko jox policier, wala lépp loo xam ne wàllu administration la, bu fa joxe xaalis. Ngir lan? Ngir daw li nga xam ne mooy corruption. Kon ñooñu nga xam ne ñooy tubaab bi, ñoom xam nañu gravité yu mu am, waaye xam nañu ay conséquences yu mu am. Kon loolu mat na di bàyyi xel bu baax a baax. Ñu nuyu soppe yi, di nuyu xarit yi, di nuyu am di jàmm yi. Ñu leen di jox dig daje ak yeneen jàngat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.